Saan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dama gis benn commentaire, sama yaram daw nag, moo tax ma ne xaaral ma def benn vidéo. Waa ji dafa commentaire ci laayeen yi, comme vidéo laayeen yi nga xamante moom lañ dugaloon, di leen tontu, di leen wan ne Baay Laay du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji mu bind mu ne bu leen ñu fontoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na mission ba mu jeex, mu jóge fi. Allahu akbar. Lii nag mu commentaire dafay dëppook waxu Yàlla bi muy wax: ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbix bi xamdi rabbika wastaghfir innahu kaana tawaaba. Mbokk yi, lii waaji commentaire dafay dëppook li Yàlla wax fii. Sababu nuzulu aaya bo bii nii, xam nga aaya bu nekk des fois dafay am li war a tax, li tax mu wàcc. Loolu la ñuy wax sababu nuzul. Saxaaba yi ñoom bi ñu déggee aaya bi wala boog saar bii nii wàcc muy iza jaa nasrullah, ñoom dañoo jaaxle woon, sëngeemoon, xam ne aaya saar bi dafa ñëw pour tàggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àppam jot na, àppam digam jot na pour mu jóge fi. Ndax aaya bi, saar bi dafay wax naan su fekkee ne ndimbalu Yàlla ñëw na, iza jaa nasrullah, su ndimbalu Yàlla ñëwee, wal fath, ak ubbeeku, ak ubbeeku mooy nit ñi di ñëw di dugg ci diine gi. Wal fath, mu ne iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa, mu ne nga gis nit ñi, yadxuluuna fi diinillahi, ñuy dugg ci diine Yàlla bi, afwaajan, nekk ay kuréel yu baree bare bare bare, mooy fatxu Màkka. Mu ne fa sabbix bi xamdi rabbika, na nga sàbbal sa, na nga sant sa borom, wastaghfiruhu, nga jéggalu ko, innahu kaana tawwaaba, moom de kuy nangu kuy tuub la. Ñu ne kon aaya bi day wane ne day tàgge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafiy jóge. Mbokk yi, koo xamante ni dafiy jóge, saxaaba yi di sëngeem, ñëpp di jaaxle, kooku naka la fiy ñëwaatee mujjantelu jamono? Abadan. Lii nii pas-pas bu bon la bu bokk ci Inde yi. Inde yi dañoo gëmoon lii nii mooy tanaasuxul arwaax, mooy ne ruu yi dañuy tuxu, ruu day jóge ci nit après jékki-jékki génn àdduna, demaat tuxuwaat ci keneen ak yu demee noonu. Loolu caaxaan dëggantaan la, loolu du bokkul ci pas-pasu lislaam. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala lam ñu xamal moom mooy que ne nit ñi bu ñu génnee àdduna, barzaq la ñuy tëdd ba keroog bés bañ leen di dekkal. Yàgg naa koy wax ci aaya bu Yàlla subhaanahu wa taala di wax na: xatta ida xadara axadakumul mawtu qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu, qaala kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasun. Ci gàttal, dafa am ñoo xamante ni bu ñuy sukuraat la ñuy rëccu, Yàlla nañ ci Yàlla musal, naan Yàlla tey nga maa nga delloo àdduna ngiree ma jëf-jëf ju baax ca la ma weesu, pour dabaatal daal, pour nga xamante ne la la rëccoon nga dabaatal ko. Waaye Yàlla lu mu leen di wax, attention, déedéet, lii de wax la boo xamante da ngeen koy wax rek, waaye nag wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasun, fii ngeen di tëdd muy barzaq ba keroog bés bañ leen di dekkil, ba keroog bés bañ leen di dekkil. Kon jullit lii la war a gëm, mooy que ne képp ku génn àdduna yaa nga barzaq di xaar ba keroog bés ba ñuy dekkil nit ñi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam encore une fois jël si waatu fi la mu doon, lam fi la taxoon mu ñëw fi, def na ko, mission am accomplir na ko, ba Yàlla subhaanahu wa taala ne ko innaka mayitun wa innahum la mayitun, yow de da ngay dee te ñoom tam dañuy dee. Gis nga ko. Kon su fekkoon ne day dellusiwaat ni kon dina ko Yàlla subhaanahu wa taala dina ko wax ci Alxuraanul Karim, waaye dellu siwaatul te du dellu siwaat ba abadan. Mi ngoog. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci xadis yi nga xamante daf ko wax, mu ne: innahu man yais minkum fa sa yara ixtilaafan kasira. Gisoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku gudd fan ci yéen, ku dund ci yéen, di ngeen gis mujjanteelu jamono wala di ngeen gisi ay wuute yu baree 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 bare. Waaye lan la ñu dénk? Pourtant waxul ne dina ñëwaat de, waaye dafa ne rek mooy leen ci sama sunna, mooy leen ci Alxuraan ak sunna. Kon su fekkoon ni day dellusiwaat, danaan di ngeen gis wuute yu baree baree bare, waaye dinaa dellusiwaat. Waaye waxul loolu, waaye dafa ne su boobaa na ngeen mooy ci sama sunna, na ngeen mooy ci sama sunna. Kon mbir yi leer na nañ, képp ku bëgg a réer yaa bëgg a réeral sa bopp. Waaw, wa man dalla fa innama yadillu alayha, képp ku sànku yaa sànk sa bopp. Waaye lii leer leer na, Alxuraan ak sunna lañu Yàlla subhanahu wa taala toppaloo, waaye toppaloo wuñu ay baylaay ak ay waxu baylaay wala waxu keneen ak keneen ak keneen ku mu mënti doon. Mi ngoog, yal nañu Yàlla musal ci réer, yal na Yàlla delloo siwaat laayeen yi ak képp koo xamante ni gëm nga pas-pasu laayeen, nga xamante ni pas-pasu kufru la, dafay weddi Alxuraan, weddi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog.